Les sports ak Mamadou Ndiaye, wax tuuti ci li nga xamee ni moo xewoon ci diggante Sénégal ak Zambie. C'est vrai que def nañ ci débrief démb ci suba biig ci guddi itam, on en a beaucoup parlé ci sport à la une ak Mame Fatou Ndoye and co. Mais après seen prestation boobu, sunu gaynde yi, Ali Mal moo nekkoon entraîneur bu US Gorée, moom def na analyse u prestation wu xale yooyu nga xam ni ki leen jiite mooy Joseph Koto, ba ñu leen di far di woowee ay Koto Boys.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga koy waxee, les Koto Boys, après seen prestation bi ñu am fële ca Zambie, muy nekk CAN U20 bu 2017 bi ñu génn ni, Sénégal daal di fay am médaille d'argent bi, ñu daal di koy daan ci finale bi 2 buts à 0 face équipe bi nga xamante mooy jàkkaarloo di moo organisé CAN bi di waa Zambie. Ki nga xamante ni mooy Alimal, technicien nekk it nekkoon entraîneur bu US Gorée, moom def na analyse bu match. Mën nañu seetaan élément di ñëw.
Man lu ma leen di njëkk a wax, dama leen dinaa leen féliciter, di leen massawu, parce que perte ñaari final neexul, surtout pour entraîneur bi. Mais nag it def ko loolu ay prouesse la, comme niñ koy waxee, def nañu jaloore, tegle ñaari yoon ñu dem final, nga perte tamit ñaari yoon métti na. Mais luñ ci bëggoon dëgg mooy ñu dem mondial. Comme dem nañu mondial, ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Beneen bi tamit, bëggoon nañu indi coupe bi. Boo leen xoolee ni ñu joué, bëggoon nañu indi coupe bi, mais Yàlla dogalu ko. Nan nañu xoo wax ne man lu ma gën a xool ne ñun suñu joueur, peut-être leneen match yi ñu ci joxe, match yi ñu joué yëpp dafa metti. Xëy na final bi tamit ak émotion bi ak nit ñi tamit, dëkku ku ñu doon taseel ki tamit match am la woon, parce que ci compétition bu ndaw rek ñoom presque boo xoolee lu ñu indi ci ay nit, loolu pour nga booy xam naa ne mosuñu ko gis, xale yi mosuñu ko gis, parce que dafa bëri woon nit trop ba nga xam ne seen président ñëpp, dëkk ba ñëpp génn, ñoom ñu def ko presque kii national. Donc métti dina woon métti trop pour ñu gagner. Lu manqué man, pour man fatigue bi la rek, ak te aussi xam nga des fois chance daf fi nekk, parce que ñun suñu góol bi nga xam ne moo ñu doon génnee ci match yu bëri, souvent ci benn erreur bu ndaw rek ñu am but. Te bu ñu amee loolu ak tamit match bi ni muy fu muy toll, te ay xale lañu, boo ko xoolee précipitation bi dina ci am, lépp dina am, moo ñu xaw a son ba ñu am tamit deuxième but bi tamit yëpp tamit ñu jël noonu. Man damay xool ne rek ay kiiw xale la, te en plus jeu koo xam ni moom moo ñu dalal dafay metti. Bu noonu beneen dëkk la du metti pour man, mais bu dee borom dëkk bi la day metti trop.
Voilà, mu nekkoon Alimal mu doon analyser match bi nga xamee ni moo jotoon a am ci Coupe d'Afrique U20 diggante Sénégal ak Zambie.
Effectivement, Pape Cheikh, Alimal moom mi nga xamante ni joxe na xalaatam, moom technicien bi expliqué na bu baax li nga xamante ne xale yi def lajj nañ ko ci final bi, ne surtout yombul mu nekk ñaareelu final bu nga xam ne Sénégal participé après 2015 bi ñi nga xam ne Nigéria moo ñu daanoon ci final bi. Moom expliqué na ko, joxe na xalaatam. Mu ngi li mu wax nag moo di yëfu xale la, te Sénégal il faut mu am courage yu actuellement maintenant nag léegi di commencé xool nan moo ñuy teree gagné final bi. Mu nekk lu am solo, mu nekk question boo xamante ne ñëpp a koy nekk di posé. Di fàttali ni Pape Cheikh, tey xale yi war nañu yegg si fii ci Dakar bu 14h jotee, fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Lionceaux yi, li ci gën a am solo moo di nga xamante ni ñeent ci ñoom bokk nañ ci équipe type bu CAN U20, Pape Cheikh.
Voilà, donc ci kanam dinañ leen fekk aéroport, on les accueillera et puis won leen image yi ci suñuy jotaayu xibaar. Sinon on va y revenir aussi demain matin, parce que bu weesoo couac boobu ñu jot a def ci affaire xon yi, c'est une bonne équipe quand même.
Non, c'est une bonne équipe, parce que équipe bi nga xamante ni la, et puis boo gisee li ñu jotal ba match final bi sax, moom final bi ndax mën nañ jàpp ni kenn xamee wuñu leen woon, parce que dañ leen teel a jël, wax nañ ko, jouer à domicile lu toll ni CAN final CAN U20, lu toll ni président de la République déplacé wu ñëw devant public bi, yombul woon. Waaye ñoom seen parcours nekk na parcours bu am solo, parce que mën nañ leen fi sax, am na benn match bi nga xamante contre Afrique du Sud dañ leen fi mëne, ñu def remontada comme li xew léegi, maanaam góorgóorlu ba surmonter yi nga xamante ñooy sud africain ba pare gagné leen. Yombul woon. Nekk nañ tamit équipe bu nga xamante ni yaakaar nañ am nañ yaakaar ci ñoom, surtout ci mondial bi ñu jëm bi fas yéene am fële ca Corée.
Mu ngoog, merci Mamadou Ndiaye. Yëg nga ni Nicolas Anelka tey la anniversaire.
Waaw, effectivement, tey mooy anniversaire u Nicolas Anelka. Moom xam nga ni gëju fi. Gëju fi lool, ñëwoon na fi ci.
Il vient souvent.
Ci daf fi ñëw lu bari, yàggu fi lool. Ñëwoon na ci match bi nga xamante ni ancien équipe, ancien joueur yu 2002 yi participé woon nañ ko fi, benn match de charité bu fi amoon, ñëw participé nañ ko. Nicolas Anelka di ko souhaiter joyeux anniversaire.
Voilà, il a 37 ans aujourd'hui, mu ngi juddu 14 mars 1979.